Suñu mbokk internet yu sentv.info, gannaaw ba ñu leen nuyoo, 2 semaine rek des ci feetu korité bi, ginaar commencé doon doom bu góor ci marché bi, soble, pombiteer, diwlin ak lépp loo xam ne dinañ ko soxla ci feet bi commencé raax. Li tax ñu demaloon leen marché Thiaroye, daal di leen ci defar reportage ngir xool cherté gi ana fan la bàyyeekoo, ak it korité ren gi dina wute lool ak yeneen korité yi ñuy weesu, ndax jamono ji lépp dafa daal di cher. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan reportage bi.
Ginaar bi ñaata lay jar?
Waaw, ginaar bi léegi ñu ngi koy jaay 10 000 francs, 2000 lay jar.
10 000 cher na de.
Waaw, moom lay jar parce que bu njëkk daan nañ ko jaay moins de loolu, daan nañ ko jaay ay 5000, daan nañ ko jaay ay 4500, daan nañ ko jaay ba 6000. Mais fi mu toll nii ndawal amul, ginaar amul, lu amul nag faw mu cher.
Mais ginaar bi ci ñaata kilo lay toll?
Non, bii normalement boo ko suqee dina mën a mat ay 4 kilos ba 5 kilos.
Xam nga bii du ñëpp ñoo ko mën a jënd ngir korité. Est-ce que dina am yoo xamante ni dina gën a mooy cher?
Korité da nga ko dul gis sax, yii ma lay wan nii doo ko gis korité ndax amul. Ginaar moo amul parce que nee naa la li ma la waxoon sànq laa lay waxaat, poulailler yëpp dañ ko toj def ko ay dëkkuwaay. Léegi nag bu poulailler amul, amuñu fu ñu yar ginaar ba pare secteur bi baaxul parce que amuñu nen yi ñuy importer pour jël ko dugal ci machine moo amul. Poussin day dem ba carton bi léeg-léeg revendeur yi ñu koy jënd dañ koy jaay carton 36 000, 37 000. Loolu éleveur bu ko bëggee jënd, jënd carton ginaar 7000 ak lu topp, bëgg koo yar, jënd aliment sac 17 500, jënd ay garab, yaa ngi dégg, jënd ay abreuvoir, jënd mangeoire, yar ko pare bëgg koo jaayaat, du sotti. Looloo tax may la ginaar ren moom musiba lu leneen dana am. Yéene wu ma ko nag Sénégal ndax man fii laa dëkk, waaye su ma sañoon ñu jàppale secteur yi, jàppale jaboot yi. Jaboot yi sonn nañ trop, surtout jigéen ñi. Waaw, sonn nañ trop. Da ngay gis jigéen ñi ñëw fii bokk ginaar, xaaj ko ci digg bi. Ginaar bu demee bañ koy bokk di ko xaaj ci digg bi, nga xam ne kon léegi réew mi metti na.
Soxna si, nuyu nañ la, tur bi nan la?
Maam Ndiaye laa tudd.
Ñu fekk la fii ngay jënd ginaar, ak jamono ji ginaar nu mu chéré, client yi lan moo ci seen?
Ah, ñun dañoo ngi ni sonn bay bëgg a dee. Yàlla xam na ko, man dama daan xëy di jënd 15 ginaar wala 20 presque ndax restaurant laa yor. Waaye fii ma toll nii, Yàlla xam ne jënd yàpp sax moo ma gënal jënd ginaar ndax méttiwaay ma ak manqué ginaar. Yàlla xam na ko, sonn nañ torop ñun jigéen ñi, Yàlla xam na ko.
Ñu fekk la ngay xaaj ginaar yi, lan moo waral ñu koy xaaj?
Waaw, parce que dëkk bu naqare rek léegi jigéen ñi moom li ma la wax rek ay jàmbaar lañu, dañuy bëgg di lekk lu neex, bëgg li di dund lu neex, waaye maanaam ginaar yi cher na seeraay goo xam ne si léegi ñoom bu ñu ñëwee dañuy obligé fekk doon ñetti nit wala ñeenti nit ñu waxaale benn ginaar, dagg ko, séddoo ko ci digg bi. Suñ ko daggee peeseel leen ko, kenn ku nekk jël sa wàll. Loolu mooy wane ne jigéen ñi bëgg nañoo def waaye amuñu. Loolu moo lay wan ne réew mi naqari na. Ku daan togg benn ginaar, togg ñaari ginaar, léegi da ngay ñëw ba xaaju ginaar ngay jël nasaf ci ceeb bi rek, loolu metti na. Loolu moo waral ñuy xaaj ginaar yi nii, koy teg par kilo di ko peese. Te fi mu toll nii sax mën naa ne ci koor la ñu nekk, ganaar am na waaye koor yi du am. Parce que man damaa yërëm jaboot yi. Soo yoree doom, yor ak njaboot, yor sa borom kër, sa borom kër dooleem bariwul, ngay fay location, bëgg a añ, bëgg a reer, bëgg a ndékki, metti na. Korité yaa ko gisal sa bopp, ginaar amul, aliment bi cher na. Ñuy ñaan ñu jàppale ñu ci secteur bi nga xam ne si mooy élevage, ministre de l'élevage gën a jàppale secteur bi. Parce que ñun ñi ñëpp ci la ñuy liggéey. Fii ñun dañuy jaay ay cuuj, dañuy jaay ay ginaar yu mag, dañuy jaay ay dañuy rey di jaay. Donc léegi dem nañ ba liggéey bi léegi doxatul, léegi loo obligé def rek rey ay ginaar teg, bu ngoonee bu jaru nga congelé ko. Parce que cuisse de poulet moom heureusement duggatul ci dëkk bi, waaye dañoo war a jàppale secteur bi.
Sëñ bi, nuyu nañ la, tur bi naka la?
Man Bada Niang laa tudd, maa ngi leen di fay.
Bada, korité 2 semaine rek daal di ciy des, ñu gis ni ginaar commencé na manqué fi mu ne nii. Yéen ñi nga xam ne yéenay jaay ginaar, est-ce que mën ngeen ñëw ci li ko waral?
Waaw, li ko waral de lépp mën nañ ko wax ni ci wàllum poussin yi rek moo tardé, maanaam heure bi mu waroon a ñëw ñëwu ko, manqué gi metti lool lool lool. Ñuy dool di tàllal loxo gouvernement bi ak ministre bi nga xam ne moo yore wàllu élevage. Wax dëgg Yàlla, liñ gis nii ren mosuñu ko gis ci élevage. Yàgg nañ ci élevage lool, depuis ay 27 ans ñoo ngi ci élevage, mais liñ gis ren mosuñu koo gis. Te lépp lu ko waral nag gouvernement bi la ñuy doolee tàllal loxo mu geesuñu ak ministre bi nga xam ne moo yore wàllu élevage. Lépp nag ñoo ngi wax président bi nga xam ne si ni moom mooy président Macky Sall mu gën cee saytu bu baax a baax a baax, ndax ay ndaw ci nekk di liggéey di daan seen doole, te itam bu manqué genn manqué gi duñ ci gis seen bopp daal. Te ginaar dafa nekk loo xam ne si ni askan wépp ñoo ci gis seen bopp, ndax tey ci tey ñi koy utiliser dafa bari.
Sëñ bi, nuyu nañ la, tur bi nan la?
Fay nan la, Babacar lañ koy wax.
Babacar, korité gi 2 semaine rek des ci, yéen ñi nga xamante ni yéenay yëngu ci wàllub soble bi, jamono ji prix yi fan la toll?
Waaw, pour l'instant moom soble moom mun nañu wax ni prix yi moom abordable na moom. Wax dëgg Yàlla, heure yi daana fekk mu xaw a avancé, xaw a cher, mais ren moom bagage yi moom macha Allah, prix yi moom client yi waxuñu dara, prix yi cherul, soble bi rafet na, jaar na yoon. Quantité bi am tamit mën nañ wax ni mën nañoo yóbbu ba après Tabaski. Vraiment soble yi moom instant yii nii prix yi moom macha Allah.
Boo doon ñëw ci prix yi, kilo soble ak kilo pomme de terre instant bi ci ñaata la toll ak feek Korité ndax mën na fee yéeg?
Actuellement 25 kilos nga moo xew léegi, saak 25 kilos bi actuellement mi ngi jar kilo bi 5000. Kooku boo ko diviser day taxaw kilo 200. Bu dee pomme de terre bi gën a rafet, 7500 lañ koy jaay, boo ko diviser day taxaw kilo 300. Kon mën nañu wax ni kilo soble 300 ci marché bi, kilo soble 200 ci marché bi, kilo pomme de terre 300 ci marché bi. Loolu moom client yi waxatuñu dara, waxatuñ ko.
Saako bi ci ñaata lay toll?
Saako bi 25 kilos bi moom mooy jar 5000, 25 kilos pomme de terre mooy jar 7500.
Soxna si, nuyu nañ la, tur bi nan la?
Fama Niass. Fama Niass.
Fama, ñu fekk la fii ngay jaay soble. Korité gi 2 semaines rek des ci, est-ce que mën nga ñu wax soble bi jamono ji fu mu toll ak pomme de terre?
Ah, soble bi jamono bi moom saako yi yemul fenn, mi ngi jar 7000, 7000, 5000, mi ngi jar 7000, 5000. Ñu ngi koy détaillé nag kilo 50. Pomme de terre moom moo yéeg, ndax saako pomme de terre mi ngi jar 11 000, 9500.
Fee Korité gi, est-ce que mën nañu xaar njëg yi wàññeeku?
Ah, am nañ si yaakaar daal, am nañ yaakaar daal mu wàññeeku balaa Korite gi. Xam nga bagage bi moom mooy loolu, da ngay jënd bagage bu seer ba pare, doo ñëwee doo gis sax koo jaay tamit, day metti tamit. Da ngay jël sa xaalis yëpp investir ko si bagage bi ba pare, doo gis tamit koo jaay. Ku ñu si mën a jàppale tamit mën naa am tamit balaa Korite gi tamit mu wàññeeku. Lu nekk mën naa am, ndax bagage bu tooy la. Bagage bu tooy moom yemut fenn, day yéeg ak a wàcc rek. Ndax instant yi tamit ñu ngi détaillé kilo soble 50, kilo pomme de terre 400. Mën naa am tamit balaa boobu mu wàcc baa mu yéeg, ndax instant yi kenn mënut a xam, ndax instant yi Korite gi des na. Lundi bii di ñëw du desee, lu nekk mën naa xaj si biir semaine bi.
Soxna si, nuyu nañ la, tur bi nan la?
Fay naa la, man Soxna May.
Soxna May, Korité gi 2 semaine rek des ci, est-ce que mën nga ñu ñëwal ci légumes yi jamono ji fu mu toll?
Ah, instant yi de moom dañoo jommi moom, jaaxle, ndax ñoo ngi nii toog xëy suba ba léegi di jaay, gisuñu client, gisuñu kenn. Jël suñu xaalis nag def ci suñuy bagage, toog nag di xaar Yàlla. Ñoo ngi nii daal, gisuñu dara. Xam nga sénégalais moom événement rek la bëgg te yàkkamti ko, mais instant yi moom taluñu lekk moom, naan solu rek lañ tal moom. Bu événement xasee jub si moom, solu rek lañ tal, te weeri koor gi moom mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Ñenn ci client yi ñu ngi naan fi mu nekk ni marché bi lépp dafa cher.
Dafa cher moom, dafa cher de. Oignon ba oignon yomboon na, ñun oignon la ñuy jaay ak persil, mais instant yi lépp a cher moom, lépp la ñuy yokkaat. Boo waxee ñu ne bagage amul ci àll bi, te li ma ci jaaxal, boo ñëwee ci marché bi gis fi bagage yi te dañ cee jël teg ci seen bakkan yi yokk ko. Xaalis boo fi indi mu jeex, bagage yi bu fanaanee yàqu, ndax duñ fi indi bagage yu normal. Sonn nañ lool nag.
Ndax fii Korité bi mën nañu xaar ci marchandise yi gën a yomb?
Ah, fii ak Korité yi moom bagage day gën a yokk, ndax ñun de chaque jour dañuy am yaakaar que ne bagage day wàññeeku balaa Korité wala balaa Tabaski wala balaa Màggal, mais ñoom daal événement la ñuy bañ. Événement bu ñëwee, même bagage bu yombee sax ñoom dañ koy yokk, dañuy yokk bagage yi trop sax, ba yow boo yoree benn somme bu ndaw bi doo mën a jënd bagage, parce que danga naan bagage yi dafa seer, te ñun li ñuy jaay mooy loolu noonu, yaa ma gën a xam, seer na trop. Waaw, bu ñu dimbalee daal ñun waa marché Thiaroye ñu jël, ñun yii la ñuy jaay, ñoom oignon, persil chinois, ay thym ak céleri, te xam nga ne yii moom amul xaalis. Kon nag ñun marchand ambulant yu ndaw yi daal dañ ñoo war a dimbali. Balaa ngaa jaay il faut nga génn ba ci biti am weccet, te weccet lay doon boo yóbbu sa kër, boo ci nduggee ndugu reer pour ndogu mu jeex. Léegi boo xëyaatee nga nar a lijjantiwaat leneen loo kiyee. Bu ñu dimbalee daal wàññi bagage yi daal ñun ñu jël, ñun marchand ambulant yu ndaw yi.
Voilà, suñu mbokk internet yu sentv.info, li leen indiloon ci reportage bu tey bi, demaloon leen marché Thiaroye ngir xam cherté gi fan la jógee, ba sax ku ciy dem marché mën a xam ana nan nga ciy duggee. Ñu leen di jaajëfal ci topp bi ngeen di topp suñuy programme, di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen reportage.